Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
مدادي وأقلامي كما زاد زيدان مدادي وأقلامي كما زاد زيدان مدادي وأقلامي كما زاد زيدان.
Dañ di ay murit, di ay cantaakoon. Sëñ Béthio nampatal ñu ci liggéeyal Serigne Saliou, ba tax na ci saayir mu mel ni gisatuñ ko, waaye loolee mu defoon ci ñun ba léegi moo dox ci ñun. Moo waral fu ñu tuddee Xelcom, ñun dañuy jàppale ku ñëw ñun ngay jàppale.
Ndaxte Serigne Saliou dafa wax ne mu rus ta fekk Xelcom usuma teg ci loxo Serigne Touba. Nga xamante si ne saa su nekk rek ñun li ñuy dox mooy liggéey Serigne Touba, te liggéey Serigne Touba mooy liggéey Serigne Saliou. Ndaxte Serigne Saliou dafa nekk koo xam si ne maanaam boo ko dee liggéeyee rek, maanaam da ngay am tawfeex joo xam si ne maanaam kenn du xam nu ko mën a wax. Nga xam ne liggéey Serigne Touba daa amul tànk ginnaaw, tànk rek la am. Te benn mag dafa mas a wax ni liggéey Serigne Touba day bëri ci mbartaan, buux mu dem, buux mu dem. Kon koo fi gis nii rek day rafetal teg ci loxo ngir mu dem.
Daan na wax na bërëb bi ku fi am 3 fan, su ma la wonoon cër bi nga am ci Yàlla, man Saliou, su ma nee na jotal ma sama sata liggéey, nga bañ jàpp ne yaa ma ëpp cër, muy suuf si Xelcom gi. Kon nag tawfeex gi ñu Yàlla defal, ñu dem ba mu bàyyee ko fi ci saayir, ñu wëlbati ko di yeesaat liggéey boobu, jaar la ko ci taawam bu tedd bi, Sëñ Cheikh Amadou Mbacké Saliou, Yàlla na fi yàgg teewul ak njaboot.
Ñun dañuy sant rek, ndax xam nañ ñun Xelcom tey ñu fi doon jàngee. Xelcom da doon nekk ay un mois, barki Serigne Saliou, dañuy liggéey di gis ñi ñu daanu wàcc génn àdduna, barki Maam Cheikh Rafal, ñi ñu di génn àdduna nii nga leen gis. Mais léegi Xelcom su demee di nekk ay 3 fan, 2 fan, loolu dañ koy santee Serigne Saliou rek.
Waaw, xeeti berne yi nag, comme ni ko Serigne Saliou diglee rek. Waaw, ren di berne amuñu ci xàjj ak seen, ñun ci loolu la ñuy dox. Fi ngay gis waañ bi, bu ñu paree amuñu ku bokk ci fondation bi, ku ci bokk. Ñun ki ñu xam mooy ki fi ñëw te sëriñ bi andi la fi. Bu ñu paree, bu ñu dënale, dañuy génn li fi nekk lépp, dañ koy dënale. Ñun moom xooluñu ko bokk ci fondation bi wala ku ci bokkut, dañu xool képp koo xam ne rek membre nga boo xam ne ni da ngaa jóge ci benn dëkk ñëwal fi Serigne Saliou. Ñun noonu la ñuy berne.
كرهت بأني واني ريان كواني إلهي بوك ولي بان خير
Di sant Serigne Saliou rek, di ko sant bu baax a baax a baax.
Alal ji, alal sëñ Saliou li waral loolu mooy ñun bi ñu ne ci daara ji, sëñ Saliou moo nu yar. Man bi may am 6 at lañ ma ko jox. Amul luñ ko mën a fayee ci saayir. Kóllëre ginnaaw lay fayee te ci saayir, loolu da nga koy wax sa morom, rawatina ak sa borom. Ñun dañ ne ko aslamtu nafsi, sunu alal ak lépp. Mbooloo mi ma àndal ñii Amérique, France, ñi ngi nii, ñoom ñëpp ay billet d'avion lañ dagg nag ngir ñëw ñaqal sëñ Saliou delluwaat. Sëñ bi nit ñëw indi ni ko addiya ci Xelcom, suuf si ñu taxaw lu bari lool, jege nay milliards, ñii ne ñu ëpp na ko. Waaye keroog ba mu ko indee, sëñ Saliou dana ko xaw tuuti nga am ngontal Xelcom. Daan na wax naan samay daara nag, am na daara bu fu mos a ñëw siyaar si, biñ ko siyaaree bay dem dana leen yenn fanaan leen, ñu ne mu ne bu ngeen xamoon li ci sama daara, ñëw fi yendu fi fanaan fi, ëpp na jaamu Yàlla juróom xaalim bu jaamu Yàlla 70 at jaamu Yàlla gum nangu. Kon nag bokk na ci tawfeex yooyu ci bërëb bi, moo tax yii nii yëpp mbirum àdduna la, waaye sëñ Saliou moom lépp.
Xéewal geeg alal gépp loolu sëñ Saliou la. Lii moo gën a ndaw, moo gën a ndaw ci xéewal yi sëñ Saliou.
Ndox mi ñu ngi koy jëlee ci forage yi, ñu ngi koy jëlee ci forage yi, maanaam def ko ci citerne yi. Bu ñëwee wut suñuy bërigo tas ko ci tool yi. Bu ñëwee daal ànd ak ñoom mbooloo mi jël soo yi, kenn ku nekk gàddu soo, maanaam fekk mbooloo mi fi nekk rek di leen jox ndox mi. Waaw, lépp nag ngir liggéeyal Serigne Touba rek.
Dama fi yëgaat sëñ Béthio, ndax léegi laa koy wax, ma ne bu ñu daan liggéey ba toll fii, dañ daan gis sëñ Béthio dawal otoom ñëw ci mbooloo mi di xool fu liggéey bi toll. Ndax daan nañu wax naa ñëw saa su ngeen jugee ñëw Xelkom, bu leen ñëw rek di dellu, day leen toog ba liggéey bi mat, bu leen yóbboo yeneen daara ngeen jàll. Ndax ndaw bi ngay nekk ndaw ci nga war di profité ci sa kàttan di ko jox Serigne Touba, ndax xam ne mënoo koo sóob fu weesu loolu, fu ëpp loolu tawfeex. Moo tax tey jii bi ma ñëwee, wala depuis barki dem bi ma ñëwee ba léegi, moom de sëñ Béthio rek laa fi yëg, ndax moo ñu fi daan andi, ñu daan xool di ko gis, mu ñuy soññ ci liggéey bi. Tey bu ñu demee ba ñëw fii, moo mel ni ci saa lu ñu gisul, waaye dañ ko fi yëg. Moo waral moom rek laa fi yëg sama Xelkom gi.
Ndax kat sëñ Béthio da daan wax naan bokk dara li muy neex neex, bokk pas-pas da koo gën a neex. Te ñun dañoo bokk pas-pas, bokk lu ñu bëgg muy Serigne Saliou. Bu koo ci làmb xolam Serigne bee ci nekk, loo xëccoo ak ñun lu dul Serigne Saliou dañ la koy bàyyee. Ñun taamuwuñ benn pàkk bu ñu dëkk bu dul Xelkom, taamuwuñu benn bëgg-bëgg bu dul Serigne bi. Li ma leen wax mooy nañ gën a pas defaraat ànd bi, gën a dëggalaat seen bopp ci Serigne bi, nangoo jëfalaat Serigne bi, te xam ne li ñu am Serigne bee ko moom, suñu poos Serigne bee ko moom, suñu jëf Serigne bee ko moom. Kon li ñu am sax tu nekk nañ koy jël di ko jëfal Serigne bi, te xam ne moom rek moo ñu mën a yokk.
Ndax fii daanaka mbokk taalibe bi ñu fi teewee kenn du bëgg a ñibbi fii, liggéey bi àggut duñ bëgg a ñibbi. Waaw, te saa su nekk rek maanaam dañuy bëgg liggéey bi di gën a sell, di gën a tawféexe. Loolu lañ ci gën a bëgg.
La Serigne Saliou waxoon rek daan ne bërëb bii de ku fi rus, ku ko fi rus fekk fe rus laa teg ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Daan wax naan ki ko jaaxal mooy ku dund ba dee te tegul tànkam Xelkom. Daan na wax ne ki murit bu ma jaaxal mooy ku dund ba dee te tegul tànkam ci bërëb bii. Beneen bit mooy danaa wax naan mboolem mag ñu toppoon Sëriñ Tuubaa njaareem ñi ngi Xelkom. Mbooloo mi ñëpp ñun ñu jiite liggéey bi ci daara yi lañ yoroon, nekkoon gone yu ndaw. Biñ fi dellu si waatee xam nañ mbirum Serigne Touba yara wara aw amaam wa xëy na kaana tanaam waxal ba lam yanam. Yëg nañ fi loo xam ne ni ñu geetaroo takkaay murit yi ñu dugg suñu dëgmalee wut si Sëriñ Tuubaa, ni nga gisee camion yi ñi murit yi yéeg di njëkkante liggéey di gone. Xam nga la ñuy fàttali? Ab sahaaba bu takkaayu fas yéene dem xare ji, fas yéene jihaat ak noon bi, toroxal seytaane. Ba Sëriñ Tuubaa di leen way ci gis bu naan tanasoxul mawta maha wal kullu minhum sujaa. Gone yi bu ma leen gisee tey tool yi ni ñu riire wuti liggéey bi, ñoom ñëpp ay gan lañ yàqiiliha aw yusraha li bu maa la moom. Kon day mel ni bis bi fàttali nañu yow man bi tadan ni daal, yow man bi tadal xitaal, yow ma taxaari fi rijaal, yow ma rida wal wajal. Kon xam ne tey bisub yaatalaat yëgle Sëriñ Tuubaa la, raayib lislaam bi yëkkatiwaat na ko ci kaw, ndax Sëriñ Saliou daa naan Xelkom bu doon lislaam bu doon jëmm, Xelkom mooy ruuga.
سلمت من اللدى لربي وباب الله سلمت من اللدى لربي وباب الله.
Yëg Serigne Saliou mënut a weesu nga ñëw ci pàkkam bi, ndax gars yi boo xoolee ña nga bàyyi seen kër yi ay lal, ay clim, waaw, gars yi ay Hercules. Waaye bu ñu ñëwee fii torox loo fi am, loo fi xàmmee kii nekk millionnaire ak kii yoru dara, loolu Serigne Saliou rek ko am. Adduna bi li muy rëy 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 gisoo fi kuy woote lu mel nii. La Serigne Cheikh wax barki dem dafa doy sëkk. Mu ne bu doon jëmmam jeeg jëmmam ji dootu wootee te Xelkom ji, waaye ñun pas gañ fay pas muy nangu moo waral mu koy woote. Kon war naa tax ñun ñu nit waxtu wu nekk ñuy nam ma jëfalaat sëriñ bi, di ñëw fii di tuub suñuy bàkkaar, di fi defaroo. Ndax kat pàkk bi nga war a defaroo boo fa yàqoo du too defaroo. Kon bu ñu fii ñëw nañu ànd ak pas-pas, nañu ànd ak cell, nañu ànd ak yiw, te xam ne Serigne Saliou mës ta woote jaxasoo góor yàlla ak soxna. Kon nañu dàqaar loolu te dawaat ko, te xam ne Serigne Saliou kenn du ko rax. Bu ñu dëgmalee sëriñ bi, bu ñu gestu leen, nañu xam ne sëriñ bi rek a fi nekk.
Fii ñu nekkoon nag ci Xelkom tey mooy Daaru Xuddus di numéro 8, Daara ji la Serigne Saliou toogoon nañu, maa ngi ñaan boobu ay gone lañ, yàlla na liggéeyu Serigne Touba bi matee seen loxo. Te loolu ba mu koy wax de xalaatuñu woon ni nii lay demee. Tey ñu dem ba jiite liggéey bi di ko doxal, ñaanam googu di gëm nañu moom Serigne Saliou lim ñu mës a wax ñu dégg ko, lam ñu wax te gisaguñ ko mu ëpp. Te nag li ma ci gën a yéem ci bërëb bi, xale yi ma fi gis koo ci wax la mu ne mosuma gis Serigne Saliou. Sëñ bi nag dañ nañu woon na ngeen xam ne maa yéen a am tawfeex moo woote ngeen wuy si, waaye am na xale yoo xam ne gone yoo xam ne maa leen fekk seen weene ndey defar leen sama bopp te mosuñu maa gis. Tey li ku ma waxal tool nga ne mosuma gis Sëñ Saliou. La ñu Sëñ Saliou ne woon nag am na ñoo xam ne maa leen fekk seen weene ndey defar leen sama bopp te mosuñu maa gis. Gone yooyu tey ñoo ñëw di dollee suñu njukkal Sëñ Saliou. Kon nag lii maanaam liñ naan liggéeyal suñu borom rek a wóor, liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala. Te tool yi bokk na fi, day dolli pas-pas, fii da lay gën a delluwaat sax sell, day fóote bàkkaar, da lay yeesalaat nga yees peq, dolliwaat la sa diggante ak sa borom ba boo delloo suñu borom muccal la ci kabaayir yi ngay dégg.
من الأهداء وادي والنسور فرغت من الأعداء وادي وحنيس هداني إلهي وبالمنتهى كل من فلاهي بفضل الله بخير
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.